Tey dama sonn, bàyyi la nga nelaw. Sama baat bu lay bégloo, dinaa la wayal guddi gi yëpp. Dégg naa nga wax say xarit ni man duma bàyyi. Fu ne laay daw ci sa yaram, duma taxaw mel ni danga ne te ku ci àndul xoolu ñu la, ku ci mer faale wuñ la. Man foog naa ne gaañu ma la, li may def pour ñun ñaar la. Nanga ko xam, jox naa la confiance na boo may reetaan doo def semblant. Soxlawuma dundu leneen, jox naa la sama xol ak sama temps. May sa roi, yaay sama reine, sama reine, sama reine. Def ma roi, doon sama reine, sama reine, sama reine. Ouh.
Waa nijaay.
Jaañ naa.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Ak sa sañse bu yaay bi nii.
Gisoo.
Foo jëmati?
Tuddum sëñ Mor bi laa bëgg a dem balaa naaj. Toogal yow ba pare ma doon wax.
Ak sa sañse bu yaay bi nag nijaay, ah nijaay.
Yee, tey damaa def leer. Xoolal, sëñ Mor mii la jabaram ji di génn tey, ñaareelam.
Sëñ Mor la jabaram di Nijaay, yow tamit lu tax waxoo ma ko nag, ñu fi laa la daal di ànd dem ci xew ba.
Sëñ Mor men. Xam nga rek fi réew mi toll.
Ah, loolu.
Looloo tax ma bëgg faa egg, waaye du ma naaje.
Ah, Ak tàngaay bii nii.
damay dem rek ñëwaat. Tàng na moom.
Ba naan nga ndox soog a dem?
Naana guma, maa ngi la, yow laa doon xaar.
Ma may la mën nga naan.
Jaañ, sa garam bu baax na de, ba wax nañ la ko.
Ah nijaay, wax nga ma ko. Xam nga ne boo ma ko waxee moom, keneen du ma ko waxaat moom. Xëy na même ne keneen wax.
Xam nga léegi lan laa bëgg nag?
Waaw.
Ay marinière, ay taille basse.
Yow de xam nga ne yow loo bëgg rek man loolu laa lay defal.
Kese nag.
Comme que yaa waxoon may sol ci garam bi nii. Comme que dangaa bëggaat ci robe rek ma defal la ko noonu.
Cum, defal loolu.
Kon loolu laay def. Kii tey de sañse nga.
Gisoo, dama kaa simple nii
Lii sax kan moo ko ñawati woon?
Bii daal sa waay waa Xelcom Couture la xaw ma.
Ah, borom Xelcom Couture. Ah, kooku moom ñaw rek lay def.
Koŋ-koŋ. Koŋ-koŋ. Ku ne fii sama baay.
Entrez.
Yumpaañ.
Ah, kii de sama doom la moom.
Na ngeen def?
Moo ma jaaxal daam na nga def.
Waaw, sañ sa nga de.
Dem ngaa wàcc.
Maa ngi sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm.
Sant rek kay.
Toogal.
Da ngay téye. Sant Yàlla baax kay. Alhamdulilah.
Ah, tey nag moom teel ngaa wàcc de.
Waaw, am ajuma ji di soo tey ajuma ji tax.
Ah.
Ajuma ji moom daanaka bu jotee dañuy teel a tëjee yooyu noonu. Dañoo tëjee ma ne xaar ma ñëw daw. Si jàmm baax.
Yaa ngi ci jàmm.
Daam na def tàngaay wi.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Tey de dangaa teel a wàcc moom.
Waaw, tey ajuma jee tax ak yooyu noonu, ajuma ji.
Ah, Ajuma ji moom da ngay teel tey.
Ajuma jee tax.
Ajuma ji moom.
Alhamdulilah. Ana na mi ngi ci biir.
Waaw, yaakaar naa mi ngi néegam nag.
Ah, mi ngi ci biir. Dafa am benn kii bu ma ko bëgg a yóbbu yéen laa leen sax. Moo tax ma teel a wàccaale sax. Xaaral ma xool ko kon.
Àggal ci biir.
Yow xanaa da ngay demaale fële.
Waaw, dinaa dem ca tudd ma nag.
Di nga dem.
Xam naa damay dem rek ñëwaat.
Léegi xaaral ma jox la benn paas.
Waaw.
Parce que maa xamul na ba xam kii nii.
Ah, bàyyi daal, lii bari na di.
Waaw, paas paas yi. Ah, baax na, benn la rek, benn la rek, benn la rek. Ñu bàyyi.
Ah déedéet, ku ko jox nga laaj moom bàyyi.
Benn la rek, benn la rek. Kii rek yow ñu bàyyi.
Xaalis bi nag.
Kon xaaral ma xool.
Sa xaalis bu bari bii nii.
Waaw, ok, waaw, jërëjëf.
Léegi yow lii boole ko.
Ndax xaalisam bu bari bii nii.
Nabou. Moussa. Nabou. Nabou Sa. Waaw. Kii moom.
Boole ko ma après nga dem ca loolu ma la doon wax.
Ah, waaw.
Nga dem ca loolu. Waaye nag soxna Jaara.
Waaw.
Bëggoon naa ñu waxtaan.
Ci la noonu nijaay.
Ndaxte umpale woon ne gone yi fan yi li may remarqué ci ñoom. Ah, Bu ma sama njort mayul dara de, daam daa mel ni de xelam da koo def ci Nabou.
Nijaay, yow dangaa fiir rek. Xam nga ne gone yi ñoom depuis temps booy ba tey ñoom ñaar ñooy ànd. Loolu moom dara si rek sa xel nag, nijaay nag, loolu amul loo ci wax.
Ah, kon baax na.
Si nijaay, yow dangaa
Léegi daal xamal na li ci kanam raw li bët.
Eh nijaay, Yooyu moom jërul sax muy nekk Waa, baax na waa.
nañ bàyyi noonu rek. léegi yow kon man maa ngi ñëw dem. Ba ngoon.
Bu fa yàgg nag.
Du ma yàgg.
Nabou. Nabou.
Oui, kooku la.
Yow, yow, xool naa la.
Waaw, yow. Yow teel a wàcc.
balaa la Fii tey vendredi bee tax.
Te nga wàcc xëccal foofu sees.
Ana sees bi xëcc dugal nga dem bu jëlee ma sees nga sa mbag ngay wax ah yow bari sees demal rek. Oh, sonn.
Yow tey da ngaa tuuti.
Di nga ko jël kaw bi ne ci kaw téléphone rek.
Ah wuyu ma ko. Sinap rek.
Loolu def sinap la.
Sinap rek. Te nekk mu.
Ni nga def.
Laa def.
Maa sa far ngay seet.
Far.
Yow eh.
Laay lu ma faral.
Amu far.
Kii daa teel. Teel na. Teel na.
Mais sinon nag yaa ngi ko.
Ça va, bàyyi nii.
Tey vendredi daal damaa toog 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 toog, gars yi julli ma tëj benn yoon ne nagam dafay dallu di ngoon bi xam nga vendredi Tuubaa moom daanaka da ngay
moom dañuy teel a wàcc sax.
Yaa ngi
Ça va, bàyyi nii.
Nañu wàcc si biir nga duy ma ndox ma sangu, après ma añ ba pare bi door a def. Mais avant tout nag indi naa la surprise.
Surprise.
Waaw.
Waaw. Sama siis ndànk.
Xëccaat.
Laay.
Neexal ma.
Neexal. Xool bu dugg ci yooyu nag.
Dag may neexal.
Bu dugg ci yooyu. Yooyu. Ma xool. Déedéet.
Gëmal.
Andi rek ma xool nag.
Eh, xaar muy barke.
Déedéet, waa kay kay kay.
Dama koy barke.
Waaw, toogal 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 ma gëmm. Gëm naa.
Gëmal bul xippi de. Taxawal bul xippi de.
Dam yàgg na de.
Xëppeel.
Waaw.
Saba sa ngoog.
Sët. Oh.
Saba saaba sa ngi nii. Mais nag.
Waaye dam bett nga ma de.
Non, gannaaw ñoo ko moom, xam nga yow sama lépp nga. Mais wuyu ma. Lii dafa lu ma ci bëgg. Ndax damaa dem ci ku naan borom xel kom ko ci. Baye Daam mu Serigne Saliou, Baye Daam Faye mi nekk Ndaamaate bu jukkuloo table Cheikh Wade. Baye Daam Faye mu Serigne Saliou daal moom laa dem ne ko damaa bëgg ñaari yére man ak sama benn rakk, mais dama bëgg su ngoonee damaa bëgg ñaari resto.
Resto.
Resto parce que ngoon ma damaa am affaire te sama seen yu baale la permettre nga ma loolu pour ñaan.
Daam man bëgg naa laa gunge de, waaye sama yaay dafa compliqué de.
Sama yaay ci la xaaru sama pay.
Waaw. Sama yaay day bañ ma génn de. Mais lan la? Daam lan la? Dangaa mer. Waaw, bàyyi léegi après naa waxtaan ak moom, dina ma bàyyi. Bu dee maag yow dina ma bàyyi.
Mais yow pare pour ñaan.
Waaw, pare naa, mais yow sax. Ma sa gel bi la gisee nga.
Ay bàyyi ma rek sa gel dugal ci gis nga am sa gel mënoo maa bàyyi ay waxi gel yooyu noonu.
Ah tamit nag bu ma problème de.
man kenn Man est-ce que ne noonu ma.
Naa daal.
Sama gel wàcc naa ko bu yàgg. Garaawul lebal ma jekk nga dugal.
Ba anima fii.
Mais ña rafet na.
Yii sàcc.
Te ma laa jox numéro pour nga soxlaa.
Jox ma ko.
76.
Jox ma ko laay.
76.
Damay ñëwal waaw.
599.
599.
97.
97.
17. Jeex na boo ko woowee rek nga ne ko bàyyi
dama ko woo sama xew bi may waajal sax. Mu sàjjal ma ci benn teebaas bu ne.
Xew woowee sa sama papa ne sama nijaay ne demoo de.
Dew ma may wax rek.
Non, non, demoo man sax mais nag def ko ci mbuus bi sax damay dem. Waaw, wàccal wàccal bi ma dox ma sax.
Waaw, maa ngi ñëw, xaaral ma dugal yére yi kon.
Yow ko sa fari rek.
Yow bokkoo ma de, damay sinap rek. Bokkoo ma de, damay sinap rek. Daa ko neex. Lii rafet na nag, lii moom dafa rafet. Waaye daal nag waa gërëm bi du ma gis di añu ma créé ay problème baax.
You my friend, I was born for you, and my heart beating level, never think it can be true. But since you gone is what I have, like a moment in my body. Feel you smell is what I need. See you smile, that make me breathe. Come back to me, I miss you.
Dama gumba tëxlu ndax yoonu tekki gaawul, dama sëgg a xooslu ndax ñàkk dara bawul. Li may jéem fi ma jëm dafa sore loolu. Fi nga may séntu du foofu, fi nga ma foog du kooku. Fi ma nee maa ngi rëccu, xel bi mi ngi ci yow. Li nga foog laa doon moytu be I miss you so.
La wokk moo ma xuri. I'm back to you, don't worry.
I was born for you, and my heart beating level. Never sing it can't be true. But since you're gone is what I have, like a
Ma tangal dafa ñëw toog fii.
Kon bi nga doon.
Ah, bi du ñëw kay pare nga xaar.
Mais oui. Yow kan nga doon waxtaan?
Yow ni nga fiiree. Yow waxtaan ma kay dama sinap bi.
Si.
Dama sinap kay.
Fan yii gis naa la ngay jokkoo rek.
Ku may jokkoo. Kan lay communiqué?
Su la layut koy jokkoo yow man nga laajee.
Ah, man nag communiqué wu ma nag. Xaw ma xam.
Baax na. Da nga ma wax de.
Ay.
Nga nax.
Mais yow après nag léegi. Xam nga lan laay xalaat fu mu nekk nii. Li ma proposé sànq si kaw. May ragal sol sa sol yére yii nii ñu romb sa gel bi mu xëpp ma ndox ba mu jël suuf xëpp ma ko, bu boobaa tey maa yem coow.
Yow pourquoi nga bëgg lu ma metti?
Lu la metti?
Si.
Lu moo la metti?
Lan moo tax man ak yow ñu dee waxtaan rek nga dugal ci naan sa gel bi? Yow est-ce que mos naa la présenté benn jigéen ne la ci sama gel la? Oui ou non?
Non.
Waaw, mais kon pourquoi heure bu waxee rek il faut que nga tudd ci sa gel bi, sa gel bi, sa gel wala may fiire?
Ah déedéet, firéew ma la sax, yow ma lay dooy di la fiire nag.
Ah mais Mais kon pourquoi kon nga di ma imposé loolu naa ma sa gel bi bu ma gisee et cetera et cetera et cetera?
Orientation.
Man daf may jaaxal, xanaa ma heure bu ma waxee rek ma changé.
Looy changé? Loo may changé? Amul droit wax la loolu.
Non, man ama gel. Yow xam nga ne yow kër gi man ak yow ñoo fi nekk.
Baal ma, léegi jeex na.
Waaw, demal, demal. Waaw, yóbbaale sa sama yére bi, dugal ma sama néeg. Sama néeg ba démb nag laal ba laloo ko de.
Ah.
Laloo ko kay. Waaw, loo ci fàtte tamit nag.
Moo tax fàtte, xam nga sama yaay moom après man dinaa tàggu sama yaay sax sama génn.
Tàgguwaale
Ok.
Nabou, kaay. Demal.
Ma dem.
Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Mara naan te ragal ndox mi, xaw mbëggeel, ah, man ak mbëggeel. Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Picc muy naaw la dafa gumba, dafa dul xool fa muy jóge, dafa yor tàngaayu jaaxana ak seddaayu àjjana. Xaw mbëggeel, ah, man ak mbëggeel, xaw mbëggeel, ah, man ak mbëggeel. Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono.
Boy, dafa mel ne da ngaa xamul fii de, yaa ngi wiir wiir rek.
Man mii.
Avant tout sax, xëy na sànq ba tey ñu ngi toog di waxtaan, mais li solo si dëgg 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 waxaguma la. Nabou, tey nag dama laa indi fii pour ñu waxtaan man ak yow.
Waxtaan boo xam ne xëjul fenn fu dul fii. J'espère que ne man ak yow ñoo bokk nekk ci kër ga tout le temps, toujours ñu ñaar kese ñoo fay nekk. Am loo xam ne tey bu amee si diggante ñaar nit doomu aadama, il faut que ñu toog waxtaan ak bala cee leneen a xew. Man sama doomu nijaay nga, ñoo bokk ci kër gi, yaroondoo, màggandoo, noo mel xam naa ko, et puis man tamit noo mel xam nga ko. May remarqué loo xam ne tey day am, dafa commencé daw sama diggante ak yow. Ma ne nag xajul ci place, xajul ci kër, il faut que ma indi la fi nga xam ne tey moom moo di Tawfekh pour ñu mën cee waxtaan man ak yow. Ndax Olof Njaay dafay faral di wax naan bët li koy fàtt du ko gis, te ku lay bëgg te du la desal dara, waroo ko bëgg di ko desal dara. Moo waral tey ma am sentiment bu ma am sama diggante ak yow, ma ne il faut que ma toog waxtaan ci ak yow. Dina ma dis trop nag pour ma waxtaan ci ak yow, mais dara dafa loo xam ne tey bu nekkee ci xol fi génnewoo ko rek doo mën a am njariñ. Loolu moo waral tey sama jotaay ma indi la fii pour bëgg cee waxtaan ak yow. Ci gàttal daal nag mooy man dama la bëgg.
Bëgg?
Si Nabou, toogal, toogal ma wax la.
Non, non, Baye Dame, non, non. Gi nga Baye Dame, su ma sañoon suñu diggante mag ak rakk moom la ñuy continuer, moom laa bëgg nag.
Nabou, man ak yow bokk ñu ndey ak baay, te et puis tam man sama jabar yoon Yàlla la may demee ci mbedd ma di bëgg jàmbur, il faut que ma ñëw bi nga xam ne tey man bëgg naa la te war ngaa mën a nekk ak man, moo tax ma imposé la.
Non, non, su ma sañoon daal suñu diggante mag ak rakk mu continuer si.
Non Nabou.
Affaire de relation moom teg ko ci suuf rek.
Nabou.
Amour moom.
Nabou.
Sama diggante yow teg ko ci suuf rek.
Il faut que nga digloo ma xel tamit maa digloo xol. Imposé la amour bu sincère moo waral tey ma déplacé wu ñëw fii ak yow pour waxtaan ak yow. Te lenn caaxaan taxu maa yëkkati. Man su ma doon caaxaan bay caaxaan dinaa ko def faneen ful sama kër nijaay. Nabou, je t'aime. Nabou, je t'aime. Nabou, je t'aime. Nabou, je t'aime. Nabou. Nabou Sa, je t'aime. Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Merci beaucoup, monsieur, très content. J'espère que ne tey bis bi bokk na ci bis yi ma gën a neex sama vie. Jàppal ne bis bi mooy bis bi ma gën a neex ci sama dund. Jàppal ne bis bi mooy bis bi ma gën a préféré woon pour sama vie man ak yow. Kontaan naa trop. Maa ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm te di la ndokkeel ci bis bi. Ah, jàppal rek sama xol sedd na, xaw ma lenn lenn lu ma mën a wax. Muy bis ni ki tey sas nga ma, et puis tamit gën nga maa yokk courage sama diggante ak yow. Li ma lay wax lenn kese la, muy ñu gën a góorgóorlu te xam ne ñu ngi door a nekk ci aw sas, te il faut que ñu sas ñu bay ko, góob ko ba mën ci am ndam ëllëg. Jàppal ne bis ni ki tey nekk na école dinaa ñoo xam ne waratuñoo tàqali ko suñu fi ba keroog ñuy sàng dañuy suul ci biir pax. Jàppal ne bis ni ki tey séq nañ loo xam ne tey nit ki dund na ba faatu te mosu koo dund ci vie muy amour bu sincère. Maa ngi lay remercier, di la kontaan, di la wax je t'aime bébé. Je suis très content. Ah, am may la ça. Yaa ngi fay.
Mais est-ce que damaa kontaan?
Xam nga da nga kontaan.
Yii, damaa kontaan. Parce que li ma yàggoon doon rêvé mooy tey ba ñu toog jàkkaarloo nga Posé ko, xam nga man moom jigéen moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ah, da nga am sago daal.
Waaw, yaa ma gën a xam daal, xam nga mbiru jigéen ñi.
D'accord.
Mais loolu lu yàgg nekk la si man, mënuma fexe ba jàkkaarloo yow wax la ko.
Ah bon?
Yii, yàgg naa si man, dama la bëgg nag, barki Yàlla.
Man mi am fit kon jàkkaarloo naa yow wax la ko. Kontaan nga daal.
Yii, kontaan naa.
Léegi naa na sa si bi mu jeex parce que balaa guddi sama nijaay bi fàtt na tàggoor da ngaa rëcc.
Yii, dama rëcc, xam nga dëgg de, dama rëcc ndax mooy su ma yëgoon du ma génn.
Mais kontaan naa trop trop, franchement bébé.
Billaay, maa la gën a kontaan.
Dama kontaan trop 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 trop.
Yii, ma kontaan nii, kontaan naa.
Merci beaucoup, c'est très content.
Ku ma nopp, laaj ma ku ma nopp. Ku ma nopp, laaj leen ma ku ma nopp man. Su ma doon orchestre, mooy sama guitare basse. Yow yaa tax sol dàll neex, yaay sama kawas, yeah. Sama saajabaan, yow laay woowu yu ma war ñu di réeroo. Waxal ak man te nga ree, wax ma ku la tooñ, bëgguma ku lay merloo. Waxal ak man te nga ree, sa kanam gi nga fas ni ñemeetuma la ni may wax ngay biñ di ma xeeloo ni.
Ci loolu nag.
Ça va, naka mu?
Yow kay nga ñëw kay nga solo ba sañ si def nii.
Yow ma ñëw sa néeg di la yee, gis la ngay nelaw nelaw yoo xam ne amul fenn.
Sonn naa.
Moo tax yaa ngi dem ñëw. Ça va.
Sant Yàlla baax, amee kay léegi. Sant ni
Ça va.
Mais kontaan naa léegi. Lan moo tax bi ma la imposé amour kii nga mel ni ko fi nekk wala dafa la jëli kaw wala qu'est-ce qu'il y a?
Xam nga rek, lu la bett man la.
Ah.
Lu la bett man la.
Dama la bett. Est-ce que dama bett?
Dama bett.
Kañ nga remarqué ne man dama la nopp? Depuis?
Depuis.
Ah bon? Kon yow amoo seetlu de. Man nag pourtant bi ma la nobee yàgg na, mais dafa nekk loo xam ne mënu mën a jékki-jékki imposé la ko. Dégg nga? Parce que Wolof Njaay dana bët da koy fàtt du ko gis. Te ku ne xam ne man sama diggante ak yow right now dafa war a mën a nekk lu yàgg ndax parce que man sama jabar yow Yàlla.
Loolu am na.
Moo tax nag ma ne man góor Yàlla laa te ko ñeme sama bopp laa, kon damay ñëw imposé li nga xam ne tey moo nekk ci man.
Dëgg la.
May kontaan baax a baax nag parce que démb xam naa bu ma la ko waxee tiit nga ba yooxu ma foofu, mais ginnaaw bi daal laa comprendre xam ne lépp amul dëgg la.
Ah bilaay, man mii bëggoon naa la de, mais Jigéen rek.
Ah bon? Kontaan naa.
Jigéen rek daa bëri sax.
Waaw, d'accord, mais ñu gën a góorgóorlu.
Yàlla baax na.
Parce que kër gi ñun ñaar rek ñoo fi nekk. Paa bi day génn yenn saa nekk, des fois du fi nekk. Te boo gisee li may jële beneen jigéen di ko def sama xel, di ko def sama bopp, man def la ko parce que Alxuraan daf ne ku gën a jege gën a yey, te man gëm naa ne yaa ma gën a jege, moo tax ma gëm naa ne dañoo bokk nekk ci kër gi, ñooy juddandoo et puis ñooy màggandoo, donte maa la mag mais li ma la mag bari na, ñooy yorandoo ci ko, ñoo xam sa jikko, xam ni nga mel. Man nag ins bii nii moom damay toll ci wut soxna, moo tax ma xam ne li ma daan dégg da il faut que ma imposé ko, moo waraloon sama wax ji yëpp dem. Mais nag franchement maa ngi kontaan kontaan di wax ne nga góorgóorlu di jàppale bu baax a baax.
Incha Allah, maa ngi gën a kontaan. Man tamit maa ngi gën a kontaan naa tamit ak nga xam li nekk si man tamit. Nga ñëw génnee ko ci yow. Wax ma ko. Mu dugg sama xol. Te xam nga ni man dama la bëgg sax, boo gisee sama genre bi ak kër gi nii et tout, xam nga ni man dama laa bëgg. Yaa gën a xam.
Mais si nag bi maa ko doon kontaan.
Mais damay tiit leen.
Ci lan?
Est-ce que su ma la joxee sama xol doo ma ko yàqal?
C'est-à-dire comme?
Nga trompé ma.
Non, trompé dem sama diggante yow parce que man sama lépp fii la, man amu fi sama kër, man fii mooy suñu kër, ñoo bokk benn kër. Du ma la mos a trompé te su ma la namee trompé Su boobaa Yàlla naa faatu ca bis ba. Je t'aime.
Moi aussi, je t'aime.
Kontaan naa nag.
Maa ngi gën a kontaan Yii yàgg.
Sama xol day sedd. Mais
Waaw, man maa bëgg laaj sax ban.
Yëg-yëg moom solo quoi ci benn sama yëg-yëg.
Seet, damay toog sama xel mi lan dem ci xale bu jot.
Mbëggeelo, mbëggeelo, mbëggeel, mbëggeel, mbëggeelo, mbëggeelo. Mbëggeel a wóor, mbëggeel a neex, mbëggeel a wóor, mbëggeel a neex. Ku ne mbëggeel neexul loo danga ko xamul. Ku ne mbëggeel neexul loo.
Man de xale yi jaaxal nañ ma, jaaxal nañ ma de. Waaye lii de dinaa ci sàkk pexe, faaw ma wut ci pexe bi, ndax lu ko mooy rek dina jur leneen.
Waa nijaay.
Jaañ naa.
Kon yaa ngi toog.
Xam nga fii moo gën a féex, maa ngi fii.
Waa fii de moo gën a féex biir moom, fii dafa tàng. Ma dem marché te ñëw.
Waaye nag Sa ndugum.
Waxtaan baa jàmm la, dem indi baa bi.
Déet, jaru ko, mën naa la ko wax léegi nga dem.
Waaw.
Gis nga xale yi, yàgg naa di la wax ci ñoom ba léegi moo ci ñoom. Ci salle bi laa leen fekk léegi, lañ doon def daanaka may naa daal ñoo nga xam si ne amagul ko. Lenn nag laa bëgg na nga ci waxtaan ak sa doom, su fekkee dañoo bëggante ñu may leen balaa leneen di ci am.
Waaw nijaay bi, loolu am na moom. Ndax waxi kilifa bu nekk waaw la sant. Comme que yaa dem ba ca saal ba gisal ko sa bët, amul lu ma ciy def. Dinaa woo sama doom ba mu ñëw, ma waxtaan ceeg moom. Parce que moo gën bala ëllëg leneen di ci xew ñu naan mag ña fa nekkoon la. Comme que loolu rek nga bëgg, na sa xel daal. Léegi su ma ñëwee dinaa waxtaan ak ñoom.
Man daal loolu laa ci bëgg. Bu fekkee dañoo bëggante, nañ leen may balaa leneen di ci am, ñu naan mag ñaa nga fa woon. Man nag xajuma ciy caaxaan. Dinaa woo daam ba mu ñëw ma waxtaan ak moom. Laggal balaa naaj.
Waaw, incha Allah su ma ñëwee dinaa ci waxtaan.
Waa kay, ñu yendu jàmm.
Waaw, baax na, waaye ci kanam ma dem balaa naaj bee tàng.
Si yoon bi, ça va? Maa ngi tey.
Def jàmm.
Sant rek kay.
Moo gan gi. Daa xaw a
Waa, xaaral, xaaral.
Bi ñaata jar moom bi?
Xaar, xaar. Allo. Waaw, waaw, damaa jàpp 5 minutes nga, waaw, ma dégg 5 minutes rek. Waaye dafa am ku may jaay 5 minutes rek.
Salaam.
Foo pare naa la, incha Allah, merci.
Finition mel ni am na.
Bu bula bi. Loo ci bëgg? Waaw, xaar, xaar ci kanam, damaa jàpp. 12 000 lay jar, 12 000.
12 000.
Mètre 12 000.
Ah.
Même couleur ba ci bëgg rek.
Ay, rafet na.
Waaw, ma dagg la. Benn yar, ah. Ñaata yar la? Benn yar. Waaw, ñu dagg lépp rek. Moo ko dagg. 15 000. 15 000 ma jox ñaata? 3000 la. Wutal mbuus defal, xaaral ma defal la ko ci mbuus.
Nabou, Nabou, waa xanaa Nabou mi dafa nekk ci kër gi?
Waaw.
Yaa ngi soxla, yaa ngi ci.
Ana mbuus bi jeexul moom. Non, waa gar du mbuus.
Man damaa mos a bañ a sañse kii.
Merci ah. Ok, jërëjëf sama ok, merci.
Waa Nabou mi xanaa dafa nekku ci kër gi? Nabou. Waaw, bu fekkee yaa ngi may dégg, boo paree nga kaay. Yabaate bay bëgg a dee lii. Jar na wuti doom ji jigéen am doom ji jigéen bi nga amoo.
Yaay, yaay woote.
Ah, kon daal yow li may woote yëpp yaa ngi ne mee ngi ci biir néeg.
Ay, du loolu sax, maa toogoon saal ba yàgg rek ba nelaw.
Ak saal bi nga nekkoon. Waa cappal nga xam ne ci saal boobu sax ci laa bëggoon waxtaan ak yow, ma wax la ñaari baat. Nabou, man maa la jur te yar naa la fi ma la war a yare. Sa papa nag am na tey ji lu mu doon wax. Nee na daf la fekk ak sa saal ma yow ak Baye Dame.
Baye Dame.
Yow ak Baye Dame. Te Nabou, mag mu nekk mag rek nga mën a doon. Su fekkee des ne yow ak Baye Dame da ngeen a sekk dara, nga wax ma ko. Man sa yaay laa te doom ak ndey ji amuñu na boobu.
Waaw yaay nag, yaay nag, li ngay wax nag mooy lan yaay? Yaay, lan laay sekk ak Baye Dame?
Ah, yow ak Baye Dame sekku leen dara.
Yaay, damay wéet fan yii rek moo tax ma toog Baye Dame di wax ak moom, di waxtaan ak moom. Dañoo minante.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw yaay nag tamit li may sekk ak Dame, sa papa loo xel nga kaa gëm.
Waaye ak daal lu mu mën di nekk rek nga defaat attention bu baax a baax, parce que magum jëmm nga, doo benn xale. Defal loolu ci sa biir bopp bi nii. Dégg nga li ma la wax?
Waaw baax na. Man daal li ma la mën a wax daal lenn la mooy Dame moom sekkuma moom dara. Sekkuñu dara, damay wéet ci kër gi rek mu ñëw dama wéetali.
Waaw kon baax na, comme que sekku leen dara kay kon baax na, demal, loolu rek laa la doon wax. Baax na, comme que noonu nga ko gisee kon baax na.
Mu gëm sama papa.
Waaw baax na.
May ma ko waay, baax na bay bëgg a dee, yow mi yaa ma nax, may ma deux.
Allo, taxaw. Ça va Nabou? Lan mooy bébé guddi na? Non, courant bi daa coupé nii. Waaw garab maa ngi wàcc léegi. Ñu leen ma baatee nga amee foo nekk bëri man maa ngi nii ci place bi nga am foo nekk bëri bi mënoo bàyyi li nga def. Waaw d'accord, léegi ana paa bi moom mi ngi fi? Sa yaay. Ah. Lan nga ko wax yow? Rek ne ko. Waaw d'accord, léegi su ma wàccee dinaa ci waxtaan ak yow incha Allah. Waaw d'accord, maa ngi wàcc nii ci kanam rek, maa ngi wàcc nii ci kanam rek, daa am lu may kii nii rek. Waaw d'accord. Ok, ciao, bisous. Ciao, bisous. Waaw.
Yaa ngi bis.
Dama ko noom nag. Dama am soxna si bees nag ko lool.
Te bi mu beesee nga ko nopp màggatee.
Xam nga bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama noof laay. Kon nag tool bi nga war a bay, bul ko bàyyi mu booy. Bul ma seetaan, bul ma fowee, dema naxtaan ka fore. Nii la mbëggeel, nii la, nii la.
Xoolal li ci gaale, fàtte xaju fi di ko sóoraale.
Ci loolu.
Lii c'est
Kontaan.
Ii kontaan na.
Dégg nga ci man.
Kontaan na ci yow.
Gars yi dañ maa woo fii di benn réunion. Mais moom Fall sànq lañ ma demee instant yow la ñuy xaar. Voilà ma dem dikkaat. Mais maa ngi ñëwaat léegi, dégg nga, mère dikkee nga ne ko maa ngi ñëwaat léegi.
Est-ce que xam nga leen taxawal.
Lan?
Demoo.
Waaye ba nga doxaan di ma woo tamit nag ah.
Yow damay caaxaan. Génnoo.
Ab réunion man la ñuy xaar.
Dama ni génnoo, demoo fenn.
Waaw bébé. S'il vous plaît, jàpp si.
Déggoo.
Yow yaa demul.
Bàyyi sa wax waay. Si moom ban la nekk dañu yaakaar ne demee.
Nga xam ne.
Eh. Si.
Ba yow damay jaaxal.
Taxaw taxaw ma wuy ma eh.
Bàyyi ma, damay bale.
Bàyyi nga di bàyyi.
Jaaral ni demoo de, demoo de, jaaral ni demoo de, mu muy leer.
Bëgg naa la ci sa waaw laay dox.
Bébé, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Waaye s'il vous plaît, taxul bébé, si déet déet, waa taxul taxul.
Non, non, demoo.
Waa bébé, si déet déet bébé, affaire la. Taxaw taxaw waa taxul.
Demoo.
Dafa ndànk. Waa taxaw si déet déet déet.
Xanaa doo dem ak ñooñu.
Waa bébé, taxaw, waa taxaw.
Daa demul.
S'il vous plaît. Ay waay ji waa léegi baax na.
Demoo.
Nabou, Nabou, Nabou.
S'il vous plaît bébé. Ma dafa ndànk.
Demoo bee. Demoo. Demoo, demoo, demoo.
Waaw, dafa ndànk, man dinaa def, da nga def ndànk.
Demoo.
Nabou. Nabou.
Papa, waaw.
Yow li ma lay wax ci suuf rek yaa ngi
Tey càkkam.
Lépp ay yow la quoi, mën nga ma bàyyi rek ma dem.
Di daa déglu, nañ dem wuy ko ba xam lan lay wax.
S'il vous plaît.
Laay mun na ñàkk ni fii sa papa woon ak
situation. Ma naan paa bi daal gars yi lépp ay yow yaa.
Xam nga bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama noof laay.
Gis nga bàyyi daam.
Waaw.
Yaay Nabou mii, yéen ñëpp maa leen bokk njaboote ci biir kër gi. Li may gis ci sama kër nag neexuma. Dama bëgg ngeen wax ma lan moo am ci seen diggante yéen ñaar. Tànki caaxaan kat bëgguma ko. Am na lu ma sama xel jox na, waaye yéen ci yéen jëm bopp laa bëgg ngeen ñëpp seen gémmiñ wax. Yow rek laay déglu nag.
Waaw sama nijaay, xëy na sax kàddu yi dina diis la pour ma yëkkati ko sama diggante ak yow, ndax ku ne xam na ne yaa ngi yar ci kër gi, man ak Nabou mi di sa doom. Jikko bu nekk ci ñun yaa ko def ci ñun, ndax bi ma feree cim soow la ma sama papa jëloon teg ma say loxo. Booba tey nga ñu guddil, dañu bëccëgal, xiifuma, maruma, rëflewu ma benn yoon. Sama moroom musta ab lu ma amul. Yar nga ma ci diine, dugal nga ma daara, ma pare ci daara nga dugal ma dem jàngi français ngir xam sama actualité ëllëg. Kon nag man desiloo ma dara, xëy na kay bu deseel di am, man maa la deseel. Dëgg la nag, xëy na amoon kersa ci yow mu war la, mënumaa toog waxtaan ci ak yow ndax ni nga mel ci man, ndax fi ne bët bu raw bi may xoole sama baay, man bët boobu laa la xoole, nga mën ma sëkk nag baay. Li nga wax sama diggante ak Nabou nag du ma ko weddi, ndax bët loo koy fàtt du ko gis. Yar nga ñu, teete nga ñu, te damaa xam ne dafa nekk ci kër gi. Kon moo ñu juddandoo, màggandoo, yarandoo. Ma xam bépp jikko bu nekk ci moom, moom it moo xam bépp jikko bu nekk ci man. Mu dem ba ay jamono am lu ma dal sama diggante ak moom, muy wàllu mbëggeel, te mënu ma koo denc benn yoon, mënu ma ci def lenn lu waxtaan ci ak moom. Loolu moo waraloon ñun ñaar ni ñu doxalee ci biir kër gi. Waaye nekkul affaire yi caaxaan la, nekkul lenn moo tax ma def ko, waaye dafay ñaari xale fu nekk te mbëggeel dab leen fa rekk ñooy mën a dund seen amour. Waaye ci gàttal daal mooy Nabou moom dama koo bëgg te ma sañoon mu nekk sama soxna.
Gis nga Baye Dame, li nga wax lépp dëgg la. Maa la yar ci sama kër gi ba ngay gone ba léegi. Ndax umpale woon man ak sa baay ay wëllëre lañu. Te dañoo yàgg trop. Moo tax ko ba nga ganee àddina, sa ndey yor la ba nga mat a dugg daara, mu yebal ma fii, ma indi la fii, ma yor la sama kër gi. Booba Nabou mi tuut tànk la, ndeem juddoogul na sax booba.
Kon bu demee ba li am seen diggante yéen ñaar, man bànneex la ci man. Comme te maay ñaani, maay maye, damaa bëgg rek nga yónneel ma say waajur. Dama koy wax tënk sax daanaka rek, waaye lépp ci sama kër gi lay amee. Kon boo dikkee ma may la soxna muy Nabu mi mu doon sa soxna. Li ma ci xaw a jaaxal kay, ndax moom mii bëgg na la.
Waaw, moom nag xëy na tungali sax du teew ñuy nataal. Mi ngi nii, xëy na su amutoon loolu sama diggante ak moom sax, dañu gis lu lépp du ci am. Ah, bu ko neexeet mën naa wax ngay dégg. Waaye mën naa ne suñuy kàddu yëpp rek, muy sama kàddu ak kàddum yëpp benn kàddu la. Te dégg naa li nga wax léegi nag, nga ne bu kii ma dem ci sama papa wax ko mu ñëw fi nga may ma soxna. Loolu lépp sax jëru koon papa. Man yaay sama papa, sama yumpaañ ji mooy sama yaay. Te dogu naa ko ci doole sëriñ bi ma yaakaar ne su ma mayoon soxna sax ci kër gi laa koy baax, ndax man ci kër gi rek laa am. Waaye nag comme li nga ko waxee, waxi kilifa waaw rek la sant. Dinaa dem ci sama papa, dinaa dem village waxtaan ci sama papa, wax ko mu ñëw fi. Bu dikkee ngeen waxtaan seen biir, lépp lu leen tënk rek man pare naa pour ànd ci yéen incha allah. Ana bu
Waaw, dëgg la papa. Bëgg naa ko trop, te boo leen ma ko mayee tamit dinaa ko sëyal. Dinaa ko sëyal ndax dama jàppale. Te li dindi jóge woon ci nekkoon ci man lépp dafa dañ. Ndax moom lépp la dindi. Bëgg naa ko daal, li ma mën a wax ak yow muy soo ma ko mayee naa ko sëyal incha allah.
Ah, kon baax na. Ndegam yow yaa wax lii, kon baax na. Léegi bu sa ndey jógee dinaa waxtaan ak moom, dinañ ci waxtaan bu baax a baax a baax, ñu jàpp bis daganal diggante bi.
Jërëjëf papa, kontaan naa ci li wax dëgg Yàlla. Xam naa su ma jógee incha allah rabbi rek dinaa fa dem incha allah.
Waaw, baax na, mën ngeen àgg ci biir.
Waaw, incha allah. Jërëjëf waay papa.
Waaw. Nabou, Nabou, boo paree kaay.
Waaw, maa ngi ci biir. Ok, waaw.
Xam nga bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama nooflaay. Kon nag tool bi nga war a bay, bul ko bàyyi mu booy, bul ma seetaan, bul ma
Nabou, sa digganteeg Daam ba li nga wax wóor na la?
Waaw papa, te su ngeen ma ko mayee incha allah naa ko sëyal, ndax Daam bëgg naa ko trop papa.
Xoolal li ñu digaale, fàtte xaju fi di ko sóoraale. Naqaru xol du ma ko.
Li wóor na wóor daal mooy bis bu ma la ko mayee, suur bi ma la ko may dinaa la wóor nga dem.
Papa, man loolu moo ma gënal sax.
Waaw, baax na, mën ngaa am.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Àggal ci biir. Te xoolal, woowaale ma sa yaay, mu ngi foofu.
Sama yaay, waaw.
Waaw.
Yaay.
Xale yi dafa ni àndee doo ko fekkee. Yàgg naa koo xam. Billaay, lii Olof Njaay di wax rek, mag dina nekk ci kaw gone tëdd ci suuf, mag di gis lu gën a du gis. Yàgg naa ko wax ndeyam, waaye baax na rek.
Xam nga bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama nooflaay.
Jaañ naa.
Kon nag tool bi nga war a bay, bul ko bàyyi.
Jaañ ci loo nekk?
Sant bu baax.
Ana paa bi?
Paa bi lan la wax?
Lan la paa bi doon def?
Paa bi doyoo ma dara, dama doon laaj ba xam.
Nabou, inspiré la sama diggante ak yow nekkatul ay caaxaan de, parce que ndegam dem nañ ba paa bi jot ci ne la wóor ko ne mère bi dina si jot.
Waaw, ndax ba may génn sax mu ngi doon wax ba ma wàll sama yaay.
Ndeysaan. Léegi kon man ak yow il faut que ñu changer solution te jéem a gaañ jàppantewaat, gën a góorgóorlu. Bët ba ma daan xoolee ci kër gi, dama bëgg nga xoole ma ñu ko raw ci kër gi, ndax parce que mbëggeel kenn mënu koo nëbb, mbëggeel kenn mënu koo nëbb. Te nit ak ki mbëgg loo ko ci wax mu sëgg même bu dee dëgg. Moo tax il faut que nga jàppale.
Incha allah, dinaa la jàppale incha allah.
Loolu nga wax. Bu ñu waxee rek mu ree ma. Waaw, dama lay laaj. Lan moo tax ma nopp la?
Jaañ de maa ngi doon woo wallaay ci mbirum xale yi. Léegi laa leen woo di leen di waxtaan ak ñoom, ci kaw laa leen fekk. Mooy la ma la waxoon rek. Woo naa leen fii, waxtaan nañ, daam firndeel na ma ne da koo bëgg pour soxna. Bu ma sañoon nag ñu may leen balaa muy ñaaw wala leneen di ci am. Moo ma gënal kat.
Li nga wax yépp dégg naa ko. Te waxu kilifa bu nekk waaw rek la sant. Comme que laaj nga leen, ñu ne ñoom ñaar bëggante nañ. Ñun li ñu ci war mooy ñu may leen bala cee leneen a am.
Man demaale ci ñu xew ba de. Waaw, ni doo taxaw, dama leen dañ lay ñu ma yow de. Da nga may gunge ba ci biti. Jàpp si rek bébé tamit nag, s'il te plaît. Tax paa bi fekk ñu fii ma coow, yaa ma gën a xam ci nit daanaka sax su ma dee du ma fekkee bi. Ah, ok, waaw, ok, ñu dem ci biti, waaw.
Comme que ñoom noonu lañ ko gisee, amul problème, nañ leen maye.
Ah, baax na. Man de dama la doon laaj rek lu ci sa xalaat. Comme que yow nii nga ko gisee, kon baax na. Léegi nee naa ko demal ci sa papa nga yëgal ko ko, ndax kenn takk jabar kat sa papa ne doon di dund te yëgul dara.
Waaw, loolu daal.
Yebal naa ko foofu nag. Léegi bu demee luñ waxtaan bu ñëwee ñu fas.
Waaw, loolu baax na. Parce que loolu moo gën sax, parce que xale yi moom dañuy réer a tas.
Moo gën kay, moo gën. Xam naa ci kanam nag dinaa dem fii ci réunion bi ma woo fii, waaye du ma guddee. Ok.
Taxawal, bu ne la jot.
18h20.
19h pile nga fekk.
19h.
19h laay
Mais bi xanaa bala maa yegg 19h jot. Baax na. Su ma demee sax yàlla naa fa am ndaw su rafet su ma ko gis.
Lan?
Waaw.
Mbëggeel moo ñu boole, ma seey ci sa jëmm ji ni galaas ci ndox. Xam